Assalaamu aleykum. Ñu ngi leen di nuyu ci guddi gu tedd gile, te di leen ziyaara ci guddi gu tedd gile, te di leen balu àq ci guddi gu tedd gile. Yal na Yàlla boole defal nu jàmm, yal na Yàlla aar nu, te yal na Yàlla suturaal nu, ndax kaaraam ngeen ak suturaam rekk a des ci àdduna bi, leneen nekku fi. Waaw, kon nag yal na nu aar te yal na nu suturaal. Dafa fekk nag ay kilifa fi daje, kilifa daara yi ak kilifa àdduna bi ak sunu bokki bopp yi ak sunu sëti daayira bi ñoo fi daje. Na Yàlla def jàmm. Nu bëggoon waxtaan ak yéen rek te jàng Fatiha ak juróom-ñett ayatul kursi. Buñ ca jógee ñu jàng juróom-ñett suratu Quraysh, ñu soog a tàmbale. Yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla nangu. Ndax juróom-ñett lu am solo la ci chiffre boo ko teqalewul. Waaw, lu am solo la tabarkalla, boo ko teqalee nag muy musiba. Kon yal na Yàlla defal nu yiw, nu waxtaan rek ci barke guddi gi ak borom guddi gi tabarkalla. Mu mel na suñu déglu woon tuuti rek, waaw. Suñu déglu woon tuuti rek mu baax, ndax guddi gi dafa am borom, te itam dafa gaaw a passé, te itam yiw wu nu fi jële moo nu yóbbu ba déwén ak jàmm. Yàlla xam na ko. Dafa fekk ko xam moom, xam ni kuy njabootam du bëgg nga sonn, waaye daa xam ni it kuy njabootam Yàlla du bëgg nga noppalu. Waaw, Yàlla moo nu bind ci coono, il faut que ñu nangu ko. Waaw, moo ko waxal boppam. Waaw, moo ko waxal boppam ci kitaabam bu tedd bi. Nee na dafa bind doomu aadama ci mashaqa, waaye bind ko ci raaxa. Nanu ko nangu. Waaw, waaye defe ni dangay jaaxaan rekk mu jeex, loolu taxul nu ñëw fii. Waaw, bu yeboon nangu rekk mashaqa bi aayul nag, aayul. Mu mel ni kon nag ci barkeem ak ci barke guddi gi, yal na Yàlla mottali yéene yu baax yépp. Loolu rek la noo ñaan tabarkalla, di ko ñaanal kilifa daara yi, di ko ñaanal kilifa àdduna yi, di leen ko ñaanal yéen ñi nga xam ne ñoom lañu, yéen lañu bokkal wëllëre wi, te di ko ñaanal sunu bokk yi nga xam ni itam nooy sama sëti bopp yi te bokk ci daayira bi. Waaw, yal na Yàlla wattu leen te wattu nu. Li ma wax ëpp naa xeeb, ñaar rekk fi des, mooy Yàlla aar nu te sutural nu. Waaw, yooyu ñaar rekk fi des. Waaw, li ci des yëpp caaxaan yi kese la. Waaw, mu aar nu te sutural nu, mu aar nu te sutural nu, mu am solo. Te itam yonent bi guddi goo ko tuddee Ak ko dajale ci mbooloo bala ngeen fa jóge dana fa ñëw. Waaw, looloo tax boo yëgee présence am rek wax ko dara, waaw, mu yóbbaale ko mu gën, ndax du taxaw lu ëpp minute, waaye fu nit dajale fukki nit rek ngir jëmmam dana fa taxaw. Loolu la ko Yàlla may. Am nañu ko weddi nag ni mënul nekk, ndax liñ koy dajaleel ci mbooloo ak fu ne naka la fay ñëwee. Ñu ni waaw, jant bi yan ñaata dëkk lay tiim, te jant bi yonent bi ko ëpp leer. Ka shamsi fi kabidi samaai wa dawuha yaxsha albilada mashariqan wa maghariba. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Yonent bi ku ko tàntal bu ñëw fa. Waaw, waaw, bu neen 100,000 tàntit mu ñëw fa. Waaw, ci benn guddi gi la wax de. Ba tax na kon nag daaw bim fi rombee yóbbante nañ ko, wa kafa allahu almuminina alxitaal lañ ko waxoon. Xëy na ña ko dégg sax xamuñu lu tax ma wax ko. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Bu ko defee nag mu mel na li mu jëfante ak yonent bi boole xam-xam yu mujj yi ak xam-xam yi ci digg bi ak xam-xam yi nar a ñëw yépp, boole ko defal ko ko ci benn téere. Waaw, moom la ko defal. Moo tax su waxee yonent bi ni ko desaluma ci téere bi dara, waaw, su ko waxee rekk lu mat a bàyyi xel la, ndax bu ko wonee ni sàgganuma, Yàlla ku mu won ni la sàgganuma war nga dalal sa xel, xam ni dara rëccu ko. Waaw, nga xam ni dara rëccu ko, tabarkalla. Bu ko defee ñu waxtaan ci loolu rekk. Moom cëram cëram la. Xëy na coow yi bare na, coow yi bare na, coow yi bare na, coow yi bare na, te xam naa li wolof di wax nee ñu piccu sagal garab gu mu yendu bu fa jógee garab ga dee, ndax dafa bare coow. Moo tax coow du defar dara. Waaw, coow daal du defar dara. Waaw, waaye bu waxee ni ma farratna fil kitaabi min shay, bu yëgalee yonent bi ni ko problème bu ngeen posé, waxul faux problème de, problème bu ngeen posé mu aju ci démb, ak bu ngeen posé mu aju ci tey, ak bu ngeen posé mu nar a ñëw ëllëg, solution mi ngi ci biir téere bi. Ma farratna fil kitaabi min shay. Yàlla ku mu wax ni sàgganuma war nga ko gëm. Waaw, moom la wax yonent bi, waaye waxul nag faux problème. Faux problème aada yee koy posé, te Yàlla nag faux problème waxu ca dara, ndax concerné wu ko.
Concerné wul ki mu bind, waaye ki mu bind moo ci dugal boppam, kooku affaire am la. Waaw, mu mel ni rek suñu yeboo bàyyi ci xel, ndax dafa bari doole te xam-xamam dafa jëkk te du tàyyi xare. Waaw, du tàyyi xare, looloo mat a bàyyi xel. Du tàyyi xare ndax buur la bu nga xam ni moom rekkay buur. Waaw, te def ko mën mëne ko. Waaw, moo tax bu ñu nee tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ma ni mulk boobu entre guillemets la, bu mag baa nga ca kaw, tabaraka alladi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waaw, moom rekk kenn fekk ko ci, yi ci des yëpp caaxaan la. Waaw, yi ci des yëpp caaxaan la. Waaw, dama dem ñu invité ma ca Maroc di introniser roi Hassan II ba mu dund. Ñetti mag ñi ànd ak man, kenn ki ni ma Yàlla may na ko tey li mu gën a bañ ci àdduna te muy nguur. Mu ni bu ko Suleymaan ñaanee ñépp a ko yedd. Waaw, te wax na dëgg, li ko Yàllay fonk yépp ci chantier la ko bàyyi mu dee ca, te daf daan ñaan dee ci biir néegam, waaye moo ñaan nguur. Yàlla ku ñaan nguur mu fiiri, mu fiiri la. Moo tax mu bàyyi ko mu dem dee ci chantier ba, ñépp janoog moom xam ni ndeke du buur, yonent la. Lu mat a bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee mu mel na li mu wax yonent bi ni ko ñaari àdduna am, àdduna bi bët tegu ak àdduna bi bët tegewul. Mu ni ko pourtant benn lañu woon, àdduna bi bët tegu ak àdduna bi bët teguwul, et pourtant benn lañu woon, duggante ba mel ni benn lañu. Kaanata ratqan xaq wala la, kaanata ratqan fa fataqnahuma. Moo tax savant yépp ni baatu fatq.